Bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala xayri xalqillahi Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmahin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Wa radiyallahu an qutbil akbar wa kibriyatul akbar seyxu suyóor bahrul buhuri seyxina Ahmad ibn Muhammad arasidu at-Tijaani al-huda saqaha. Di siyaara njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké gi nga xam ne ñu ngi nii toog, sëriñu ñëpp lañ, xaritu ñëpp lañ. Ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen xam jàmm te yokk. Di siyaara soxna yi ci gannaaw yëpp. Gannaaw loolu liñ ci wax du bëri. Maa ngi ànd ak délégation boo xam ne njabootu Serigne Babacar Seck bu Ngoj ñoom lañ, ci nga xam ne moo leen jiite ñoom ñëpp nekk Mouhamed Seck. Seen waajur kilifa la fa, waa kër Alaaji Babacar Seck mu xaddamu Serigne Babacar Sy ca Ngoj. Dañoo ñëwoon sañ ci Aliou Ndiaye siyaare si, fa lañ fanaan. Ma jóg na leen siyaara laa jëm, ñu ne doo ñu fi ba taal seen oto topp sama kaw, ñu ngi fii ci mbooloo. Waaw, bu ko defee nag liñ ciy wax du bëri, mooy murit yomb, tiijaan yomb. Bari na ko foog ne murit la du murit, bari na ko foog ne tiijaan la du tiijaan, bari na ko foog ne jullit la du jullit. Doon jullit yombut, nekk murit yombut, nekk tiijaan yombut, nekk xaadir yombut. Bari na ko foog ne jullit la du jullit. Jullit du liggéey moromam, jullit du fen, jullit du xañaan. Te yii fu nit ñi xooyee seen bopp jullit yëpp, yii moo fees ci ñoom. Kon jullit bëriwul, nekk tijaan bëriwul. Mënoo wax ne Seexu Tijaan Sërif nga gëm, fi ñu tuddee am murit sa xol bi la xasan nga ne tijaan nga, doo tijaan. Murit bëriwul, mënoo wax ne murit nga, ku dul Seexul Xadim rek waxoo ci moom dara, duwoo murit.
Waaw waaw.
Di nga li ma wax, jullit du xañaan laa wax. Jullit du liggéey moroomam fas yéene mu jóg fi, moom mu toog fi, loolu jullit du ko def. Jullit du siis, jullit du soxot. Ak tijaan du gis am murit mu ko xolam nda xesan ndig lim nekkul tijaan, buy sa jikko du ko tijaan. Ab murit mënoo wax ne ku dul Seexul Xadim rek du dara. Boo saxee ci loolu foog ne am murit nga, du ko murit. Yaa jàppee sa bopp murit, waaye Sëriñ Tuuba am sa tur boolewul la sax ci boppam. Nekkuñ ci noos de mukk la xane. Nañ xoyof, nañ xoyof, nañ xoyof, nañ bëggante, nañ dindi li ci xol yi. Kilifa du diis, taaliba du diis, doom du diis, baay du diis. Yàlla rek lañ, Yàlla dong nga fi ne.
Allahu akbar.
Sama maam nee na kunut illaahi naasi rek koo mën a doon kuñ lottal nga ko bawul kenn. Mu ne kunut illaahi naasi koo mën a doon kuñ lottal nga la wax, kuñ lottal nga, kuñ lottal nga, kuñ lottal kay xam nga yow kuñ lottal nga rek. Kunut illaahi naasi kuñ lottal nga, koo mën a doon loo mën a jaay bis dina ñëw da nga ne teges doo yëngu ngir màgg ak Yàlla.
Waaw waaw.
Hop hop hop. Allahumma malikum jabbaar. Yàllaa fi ne nga xam ne du nelaw, du sonn, du xiif, du mar, du ñàkk. Kii ya fi ne bind asamaan si masuñ koo laal, bind suuf si mënuñ koo kontu. Kii ya fi ne bind nit jox ko làmmañ mu a wax, mu jox ko tànk mu a dox. Kii moo fi ne rey garab mu taxaw, mu rey nit mu tëdd. Kii moo fi ne. Allahu wahidul ahad. Mu ne kun illaahi naasi nag kuñ lottal nga, koo mën a doon dag nga teres doo yëngu ngir màgg ak Yàlla gi. Mu ne buur Yàlla kat màgg ak boppam nga sax moom xéem na ko, waaye xalima gëm bindee fi wax na ko. Ba mu ko waxee bindal na mbir yëpp mun la xar la xar ngir wegel moom Yàlla subhaana sil jalil.
Waaw waaw.
La bind lépp lu mu façon ci seen saal fa mu ko dëxëñ bët du ko gis ba keroog saal.
Sama maam mu ne mboolem ruu yi ngeen ay gis genn maas lañ, kenn magu ci sa morom, jëmmi yaram rek lañ magantee ki lay jëriñ. As njaam su ne war ngaa dafay dindi caay-caay ci xol leeral ko. Na ngeen soxoo baatam laa ilaha illallahu, dafay dindi caay-caay ci xol leeral ko la wax. Sikrullahi moo raxiis xaw maa ko xool ba mu nekk xees war bu xeer wooru koor moo saraas da ngay taxaw ba am ngërëm. Fu ne ki ne murid la, ki ne jullit la, ki ne tijaan la, boo xoolee jikkoom génne ko ci diine ji, génne ko ci tijaan gi, génne ko ci murid. Ma bëgg nag kilifa yi ñu fi jiitu li ñu xoote ñun ñu ne ci te bañ ñuy xoote suñu xoote bopp. Bari na koo xam ne tijaan ak boppam la xamee, sa tijaan gi kenn xamul gan tijaan la, sa murid gi kenn xamul ban murid la, yow diine ji nga nekk kenn xamul ban diine la, ndax lim santaane dara nga ci def. Gën fee gudd kurus, gën fee gudd kaala, gën fee rafet mbaxana, gën fee rafet yére, te ku ne vérifié xel la.
Allahu akbar.
Sama maam nee na bëri mënaan bëri dërëm taxul nga xam suñu borom. Sol ay sagar ñeme tilim taxul nga réeroo suñu borom. Nañ wàññi xeebaate gi. Ku la romb ak oto nga ne fa ko lekk, ku sol yére nga ne fa ko xam. Comme que mën ngaa jëw sa moromu jullit te li ngay wax bëggoo mu dégg ko, demal nga trian yi nag te xam ne dara desetu la. Gis nga ku xas ba dugg ci géewum jëw bul baxati dara, li ci des yëpp demal defe. Yére bu rafet kenn bañu ko, gannaaw yaa ngi jëw demal nga xabbi ko. Kër bu rafet kenn bañu ko, gannaaw fa ko trian demal trian yi, gannaaw mën ngaa jëw moom dama mën ngaa trian yi. Nit looy ne fa nga cay ne matalal yëpp. Gannaaw ko dawal oto nga ne fa ko leb dama lebi. Yii ñoo yàq réew mi, kenn nangootu dogalal Yàlla. Te kenn ku nekk yaa ngi fëgg sa dënn tey ne xam nga maarifatu billaah, te maarifatu billaahi mooy xam-xam ak xam Yàlla. Mënta nekk ci nit ki mukk te nangu dogal. Bokkul xam nangu woo dogal ne xam nga xam-xamu maarifa, waxoo dëgg. Xam-xamu maarifatu billaahi bu nekkee ci yow, li maanaam fi li koy firndeel nit ñi ne mu ngi ci yow mooy fa ngay nangu li Yàlla dogal. Nangu dogal bokk na ci li nga xam ne mooy wane ne kii xam na maarifa. Ni sëñ Modou Guèye mel nga nangu ko, lu sa baay baax baax xamal ne xam na keneen ku baax fii. Boo gaaree oto keneen gaare, xamal ne fa nga ko war a xam keneen war koo xam, nangul. Boo tabaxee keneen tabax, xamal ne keneen fa war a tabax. Boo amee jabar keneen xam ko, xamal ne fa nga am jabar keneen war koo xam. Waaye xoolal jabari diw, kanaa kii du doomi diw. Am na ñoo xam ne fa ñoo dem gàmmu, lañ fa yóbbaale woon sax duñ ko yóbbu. Yóbbaale woon nañ tuuti sax luy xaw a xor-xoral, waaye duñ ko yóbbaale ndeg xokkante ci biir tànk. Ku dugg si kii du doomi diw, kii moom monsieur le maire ñëw, du monsieur le maire xool jigéen ji ñëw kër di jobari diw. Moo doon wax ne keroog bu Asrafilu waree bëf tëm ba, kenn du faale kenn ngir xisaab ba. Buur Yàlla dana wàcce gendarme payam ba, ñu topp nit ñi, jaam ñi mel ni ay kooba. Keroog ngay gis waa juñ defoon ngoox muy kaabal, koo xam ne fii ci àdduna ñëpp dañ ko xeeb, ndeg tànk yu fet, ndeg daal wa dagg, ndeg mbub ma màggat, ndeg seret gi muy xéeg, ndeg néega nga xam. Mu ne keroog ngay gis waa juñ defoon ngoox ndeke kaabal lay doon yomal yor drapeau bi Yàlla naan ko jàllal. Mu ne keroog ngay gis waa ju jóg, waa joo xam ne fay jóg ànd ak mbooloo taxaw siraat du mën a wéy ngir tuuma. Mbooloo mi naan ko yaa ñu lor facile li ñu digaloon duhul lii say-say. Mooy mbooloo topp la doo leen wax dëgg mukk. Waxtu julli du jot mukk ba nga leen julli, liggéey du jot mukk ba nga dem leen liggéey, doo leen fàttali seeni waajur, doo leen fàttali Yàlla. Mu ne yowmal qiyaam da nga gis waa joo xam ne dafay taxaw ànd ak mbooloo moom taxaw siraat du mën a wéy ngir tuuma. Mbooloo mi naan ko yaa ñu lor faasik bi lim ñu dëxaloo mooy ndax dama doon nelaw ba tawi dee ma gis mbindee fi xam ne jay xamuñ xëccee lu dërëm. Fu ne kenn xamul fi benn xëccee lu wuti rek. Julli fajar gi tayalee nañ ko ngir bëgg a xàgg teel a xàgg ci luuma bi, te teel a xàgg ci luuma bi ak wubbeeku du benn. Jarul teel a xàgg, joxal Yàlla li moom rek, comme que yow luuma ba moo la fa toogal. Nga ba fi jàkk ji fajar ndég bëgg faa njëkk njëkk ba du tax nga njëkk wubbeeku. Njëkkal ci ki nga xam ne moo ne ci jàkk ji, moo ne ci luuma ba. Boo njëkkee ci moom mu njëkkali ci luuma ba, boo demee ci luuma ba mu neex. Waaye fajar rek bokk sax tànk yu wex tar raggu rek xaw sa yoon jëmali luuma ba, te luuma ba Yàllaa fay may, te lim la sant ci dëkk bi defoo ko dara doo ko am tus.